Saa nag wax ak yow jot na de. Yow yaa bërëde yi nii rek. Am na bërëde bu fa ñëwoon bëgg a xëdd. Man ko ñun na xëdd nañ ba pare ca bañ a dugub. Naan la fii laa ko yaakaare woon. Ah, bërëde bi ñëwati nga koy jox ay sombi. Xanaa boo ko defaloon sombi bu am tege dege sax mu mën a changer couleur, mais sombi bu weex ba metti na ko. Sombi weex laa ci xam. Sombi baa tax mu supprimer sa numéro de, mais d'après ni ma dégg yéen amoo leen benn problème, moom daal sombi baa ko naqari moom. Waaw, sombi ba.
Naby Vision.
Sombi ak ni mu neexee, sombi Yàlla boo ci def soow piir. Waaw, man daal lekk dama ko bëgg sombi. Yàlla boo ko defee ceeb bu dijj bi nag, yii loolu day fay prix de. Mais bëri day xam nga ñu ay michu lan xam ak ay ginaar. Te booy bi xoolal, booy joolaa bi dara safu ko, moom sombi lay naan ay mbaxal. Wuy sama ndey.
Allo. Ndeysaan, metti na ko nag. Commissaire Keita ma nga jug boppam ne du ravitaillement bu manqué, ñu tiim ko war a xool nuñ koy koloo koloo mu war a mat fin ba fin du mois. Waaw, ma nga toog jug boppam. Nee na sombi bi dafa weex tàll. Papa nag yaa tooñ, yàgg naa laa faral de, tey duma la faral. Ndax commissaire Keita warut a jóge këram ba sa kër, papa ñëw fena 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 fen ba dajale ba teg. Yaa ngi dégg, papa di xaar sa réponse pour bu génnee na ba ma ko waxee lii lii la ma tontu. Papa nga bàyyi moom yulli li ci biiram yépp. Ah, papa yi nga yëkkati sukk bu sombi bu weex bi jox ko dara ba pare nag sombi bi nga ko jox papa dafa weex tàll nee na. Ba nga xamee ni sombi bi weex tàll la, papa mënoon ngaa oo soxna Aana wala soxna Xadi Kebe ne li indi leen butéel diwtiir bi ne ci pays benn ku kudd diwtiir bu génnee ne sombi bu am diwtiir la sax papa, waaye sombi bu weex tàll. Ah, Yàlla baax na papa, yaa tooñ de. Su ma laa ñàkk a faral, waaye tey moom papa yaa tooñ. Papa yii lay def, yii lay def ak yeneen. Nii la defoon Idi. Idi jóge kër ba kër ba këram ñëw, mu naan kaa ndax xëdd nga, mu naan kaa fii laa ko yaakaaree woon. Papa la yii lay def ak yeneen. Commissaire Keita, papa moo ko tey da xam na ne dañ laa yebal pour nga ñëw ut si information. Papa xam na ne dañ laa yebal pour nga ñëw enregistré yóbbu. Moo tax papa bàyyi ba nga yullee ko ba fena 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 fen ba sa fenukaay jeex. Papa yëkkati sukk bu sombi bi jox la ne la boo génnee sombi bi rek ngay nettali, waaye doo fi nettali leneen. Papa ko tey de, leer laa la wax, moo ko tey. Waaye mënoon na cees ne pays benn kuddu diwtiir de.
Naby Vision.
Au moins boo génnee sax ne sombi bu am diwtiir, waaye sombi bu weex tàll bi mu la jox moom moo ko tey. Yow papa xamoo ko, moom la de, lii de la de. Pour yéen xamul commissaire Keita moom la njëkkoon tëj ba ñuy soog a falu, moo saaga woon pros. Ah, fi nga ko jàpp de sombi bu weex tàll doo dellu Rëbës. Bu dee foofu nga ko kal doo gaaw a dellu. Mooy papay Takay Faa, xam ngeen Takay Faa woykat. Ah waaw, mooy papam Takay Faa, patriote la, patriote la de. Barki Yàlla du caaxaan. Takay Faa patriote dëgg la, je te jure du caaxaan, kafuma, du question de mbalak wala dara de. Doom ji patriote la. Waaw, bi papa jiñ ko jàppee sax ndeysaan génn na ba defal ko ndeysaan témoignage, papa bu nangam, papa nangam, wax na de, wax na de. Waaye terew tëdd na penam de. Waaw, tëdd na penam de. Li mu waxoon na rëy nag, ay gros moo la waxoon. Li mettiwu ko de, ñaar moo ko metti, du sombi bi de. Commissaire Keita, sombi bi mettiwu ko, ñaari yëf moo ko metti. Commissaire Keita daa jógoon ne day bokk ci Pastef. Xam nga papa moom boo jubul te setoo doo ko rax. Waaw, te comme moom daa nekkoon ci mbirum borom kii yi, borom tën yi, maanaam ci armée bi la nekkoon di ci liggéey, xaw ma gendarme, xaw ma police daal, am na lu mu ci doonoon. Waaw, def fa njaaxum ba ñu rajjee ko, la ko fa jëlee nag patriote yi xam ngeen ko. Waaw, léegi buñ ko fa jëlee nag yéen a ma gën a xam. Mu ne day ñëw Pastef, waa Pastef tëjal ko porte yi, yaa ngi dégg, mu daal di dem ci Macky Sall mi nga xamante ne mu oto mbalit la, lu ñëw
Naby Vision.
Lu ñëw mu jël, lu ñëw mu ramassé, meddi yeeg caga jeeg woyu yeeg sàcc yeeg lépp, lu ñëw rek Macky ŋaang rek nga dugg. Ba mu ñëwee ñu tëj nag, mu daal di dem ca Macky. Léegi ba mu demee ca Macky nag, léegi ñoo ko xelal lool nag, xam naa ne ko nag ñuy fexe comme sa doom patriote la, nga jéem a am accès ci Ousmane Sonko, amal ñu ay audio rek wala nga amal ñu ay baat yoo xamante ne danañ ko mën a yàq ci àddina bi. Te xam nga pro moom daa mat ba kaar. Ndeysaan mu dem nag wax a wax ba ceebam saf yàpp, pro yëkkati sukk bu sombi bu weex tàll bi, waaw, bu weex tàll bi nag la ko jox. Waaw, weex bi moom metti na ma papa, mënoon nga ci sànni benn kuddu diwtiir sax, bu fekkee meew amu fa, ah, nga jox ko ko. Looluy dëgg. Lii ko naqari du sombi ba de, ñaar yee ko naqari. Daa bëggoon a ñëw Pastef ñu bañ, Mu dem ci ñoom Macky ñu yebal ko pour mu ñëw jël si ay wax ci pros pour yàq pros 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 amu ko fa nag. Ñoo ko metti. Commissaire Keita yaa yey mer ndax waroo jóge sa kër ba kër pro ak ni pro tollu ci réew mi mu lay jox sombi. Du yoon, du yoon, rafetlu ma ko mu yow, du yoon. Mu noonu laa jox sombi bu verte mbaa bu rouge sax, waaye bu weex taal. Ah tamit papa yi, papa yenn yi nag boo ko mënee danga koy rus nag, looy dëgg laay loolu la. Pour yéen ñi ma doon laaj ci sombi bi, sombi bi nii la demee, kaawu sombi bi nii la kaa bi demee.
Naby Vision.
Commissaire Keita mag day am fulla, ñàkk nga fulla, ñàkk nga fayda, nga toog ni déjj noonu, kenn xamul noonu nga jóg sa bopp noonu naa na ngay wax du n'importe quoi, waxoo dara lu am fayda. Yow sa kanam bi dañ koy xoore xam ne yow doo nit ku sérieux, sa kanam bi dañ koy xoore xam ne nga dem nit ju paa buy dëng yooyu nga juboo. Commissaire Keita juboo. Sa conférence de presse bi pour lan la? Man lan moo xew? C'est quoi le problème? Nga toog naa somb bu weex tàll baag bu bula baag bu zone ba, xale yi dagg la di la kaañoo nii. Rus naa nag takay faa, konoon dinaa defar beneen audio bu gën a garaaw bi, waaye takay faa rek ay sama problème. Suñu mbokku patriote boobu lii na lii rek la de, moo la dimbale.
Kii di commissaire Cheikhna Keita nee na ginnaaw gi nga xam ne ñëw na kër Ousmane Sonko, ñëw fa di xaar ceebu yàpp gisul, di xaar mbaxul Saalum gisul, di xaar maafe gisul, di xaar suppu kànja gisul, di xaar ceebu ginaar gisul, di xaar paylaa gisul. Commissaire Keita nee na Ousmane Sonko amul lenn lu mu ko tegal lu dul sombi, te bu ko defoon sombi gerte sax ma ne waaw. Commissaire Keita nee na bi mu ñëwee kër Ousmane, Ousmane tegal ko sombi, ci la xam ne kii man ak moom mënuñoo ànd.
Naby Vision.
Commissaire ñu ne ko lu tax nga bàyyi Ousmane, mu ne ma amul lenn mu am gan tegal ma ko lu dul sombi.
Waaw bii yow tamit.
Commissaire nee na
da nga ne sombi bu dog bi ngay teg.
Commissaire nee na Sonko sombi bi mu ko tegal saful suukar, amul soow te nekkul sombi gerte. Loolu moo tax commissaire Keita nee na mu bàyyi Ousmane, ndaxte kii rationaliser les dépenses lay wax, kii bu yoree alalu réew mi ñépp cay tolloo. Commissaire ne nag man nag damaa bëgg di lekk payla, ceebu yàpp ak li nga xam ne moo di mbaxul Saalum, suppu kànja. Commissaire nee na li tax mu bàyyi Ousmane Sonko sombee tax. Kon commissaire sombi. Commissaire ñu ne ko loo meree Ousmane, mu ne sombi. Lu tax nga génn parti bi Pastef, mu ne sombi. Commissaire yàgg naa xam ne kii bu ñëwee réew mi dañuy rationaliser. Commissaire nag pay laa la doon xaar, di xaar ceebu ginaar. Commissaire nee na bu defoon sax mu xam sax mu ne waaw, nee na sombi bi te nag ceebu ordinaire bi la bu dijj bi.
Naby Vision.
Bi ñu bayee ci loo joteeg Sonko sombi.
Nee na